La solution en face Walfadjri am nañu ndoxum siti moo doo ngay zë. Ma ngay zë. Ñëwal.
Muudu ma bàyyi sëbi te siggi te nekk ci biton yi, ndoxum siti mu lay faj ba nga wér yi si solution am na fi.
Am nañu li nga xam ne moom mooy hémorroïde.
Hémorroïde bu lay faj ci biir ak ci biti.
Am nañu estomac.
Estomac it bu baax lool, boo xamante ni boo ko jëlee son bu bul bàyyi benn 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 wextan. Waaw, bul bàyyi dara, lépp loo xamante ni lu weex la rek mën nga koo tàmbalee jël si kàttanu Yàlla, doo def dara. Del jël di macc, di gaññ, di jooy te sa estomac du yëngu.
D'accord. Paala ma ca Touba nee na: Assane, lu tax nga bëgg cuuraay? Am nañu estomac ak asthme.
Paala ma sa Touba nee ko na ma defaral cuuraay ma isien ba xam moom mën na ko ak wala boog mënu ko. Asma boobu bii laa bëgg a testé si cuuraayu paala moom mii na ma si xër.
Ballonnement.
Ballonnement it bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Tànk yi xar.
Tànk yu xar ak góom bu të wér, bombal ba muy nàcc. Nàcc nàcc gu
Non, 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 as saa waxu la woon loolu de.
Nee na nga moo bomb ba mu xolleeku la wax de, te lu xolleeku nàcc.
Déedéet.
Kon bu tegee aw àkk, dindil àkk wax nga sànni fële, suy ko si.
Non, ak mooy buy wér, góom buy wér day am ak Assane.
Waaw, nga dajjiwaat ko.
De daj di ñëw di jënd si foo toll.
Waaw.
Mooy góom buy wér, der bi muy teg, loolu lay wax nga dindi ko.
Ah, acca kon jàllal.
Mag wala xale muy sawte tayu ko.
Waaw, ci loo yëg nga dem saw yi ñëw tëdd xëy ñànganoo noonu ñëpp. Bu nit ñi dee lekk mburu 10 dërëm, lekkal mburu 20 dërëm ndax sëwoo lal.
Ñu dem ci li nga xam ne moom mooy karaw gu ruus di damm.
Waaw, loolu moom dakk na. Yeewu sa karaw ruus si sa kaw lal ngay yëlëb wala boog ngay joxe ay soow ak yooyu, karaw di sa wadd ak yeneen ak yeneen, soom bi ak yooyu yëpp dakk na. Karaw gi day liis, boo joxee ñam jurut ngay musóoru te dara du sa ruus.
Li nga xam ne moom mooy néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ ñi, soo bàccee liiru demal nga faju jiwaat leneen, xam ne du ñàkk mën a bàcc.
Li nga xam ne moom mooy autoroute.
Autoroute, bu fekkee ne li nga yor baax na, nga bëgg mu gën a baax, ñëwal, boo ñëwee dana gën a baax. Bu fekkee baaxut, jarul ngay ñëw.
Ñu dem ci li nga xam ne nag moom mooy raay mu set.
Guyyu loo yaakaar ni bokk ci rek ca la, bul bàyyi dara.
Garab gi ñu tuddee solution plus. Mooy bi nga xam ne dafay gaaw ci aw douleur bu nekk ci biir yaramu nit, gën caa rawati jigéen ñi nga xam ne dañuy gis ay règle daan ci am ay jafe-jafe di waññaaroo ko mu jàpp leen 2 fan. Am na ci garab goo xam ne daal tabarkàlla tabarkàlla, boo ko jëlee lépp luy xeetoog loolu yi dana ko dindi.
Boobu yi maa ngi si formation bi ma xamante ni moom laa ko war a waxee, ndax gis nga damaa wax ni boobu yi rek hélas xool ma kon moom mën ngaa doxal ba si kanam boobu.
Na doxal ba ci kanam.